Baax na, Yàlla bëri na sutura.
Ah non.
Amadou Clédor Sall bu maître Aïssata Tall Sall mi ngi ñuy suivre nag, nee na matinal bi matinalam la.
Ndeysaan.
Doomu maître Aïssata Tall Sall.
Non. Xanaa maam ji lañ ko tuddee.
Voilà, ndeysaan, déggante nañu démb.
Xanaa maam ji lañ ko tuddee.
Muy laaj ku nekk ci plateau bi. Ah.
Ma ne maam ji lañ ko tuddee.
Xam naa moom lañ ko tuddee.
Waaw, maam ji.
Moom ak maître Aïssata Tall Sall, l'honorable député.
Ñu koy nuyu bu baax.
Ñu koy nuyu bu baax.
Waaw, dëgg la.
Ak Mariam Falla moom ma ko paas sax, sama benn jigéen bu ma gëjoon dégg.
Koy nuyu
Ndeysaan.
Donc Amadou Clédor moom ak soxnam. Nee na moom fajar bu jotee matinal bi mooy yëfam. Day jël doomam.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ma nekk ci bëri nga ci ay morom.
Turandoo bi ancien ministre la, turandoo bi.
Ah.
Ancien ministre la.
Ah, turandoom.
Way way, maamam la, Amadou Clédor.
Très bien. Ñu baax ñëpp, ñun matinal la ñuy seetaan. Tribune yéene kaay ñu ñëw ci ngeen waxtaanee sànq commercialisation, jënd meex njaayum gerte bi. Fu mu nekk nii nag, ñii nga xam ne ñoo nekk ci dëkk kaw gi, en tout cas doy na waat trop. C'est que Formose waxal si Fofana ak Yacine, ñu ngi may gis trop. La misère s'installe déjà chez les paysans avant la campagne. Ndax nag campagne bi, président de la République dafa waxoon ne dinañ fixer li nga xam ne moom mooy prix yi. Jékki-jékki nañu gis ñu fixer prix yi. Bi ñu fixer prix yi, baykat yi nee nañu ni ñu ko fixer neexu leen te njëg li ñu joxe arrangé wu leen. L'arachide est en train d'être bradé à 150 francs, fanweeri dërëm. 150 francs, maanaam fanweeri dërëm. 150. Donc kilo gerte ne nu waxal ñoo yem prix.
Kon ñu nguuru 150.
Nguuru 150. L'État est responsable, estime Bassirou Ba, président du mouvement Aar Sunu Moomeel. Waa Aar Sunu Moomeel na nee na ñu njiit njàkk nguur gi moo di njàkk, ndax fanweeri dërëm bii ñu jàpp ne wax fa dëgg neex Yàlla, ñoom ñu ngi koy bazarder seen gerte gi. Fanweer la. Donc wax fa dëgg, fu mu nekk nii nag, tege tege war naa mën a bari. Comme 150 lañ koy bazarder. Xanaa nag gerte 100 francs gi dina wàññeeku, nekk gerte 10 dërëm gi ñuy sa saaf ci mbedd mi. Ba léegi njëkk li daa kawe de. Mi ngi le président Diomaye avait donné instruction. Waaw, mooy li ma waxoon sànq, ne woon na premier ministre, yow ak sa gouvernement def leen le tout ngir ñu mën a door campagne bi laata njeextalu weeru novembre bii. Waaye novembre buur na, dugg nañu ci décembre, tey le 2. Waaye li ñu gis mi ngi nii, le ministre n'avait pas la prérogative de fixer le prix de l'arachide. Ñoom baykat yi nee nañu lu mu am doole, am doole doole, lu mu nekk seen njaate gi, njaate gi, njaate gi, Mabouba bu amul droit fixer njëgal gerte gi. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Tribune yéene kaay ngi nii daal di ñëwaat ci forum du justiciable ba nga xam ne la ko metti du lenn lu dul ñi nekk ci kaso bi yàgg fa lool, feebar ba lot, ñu bàyyi leen ci kaso bi. Nee na ñii xanaa léegi affaire yi nekkatul mbirum justice wala bakken la ñuy laaj. Lu mu ci dafa doy waar. C'est mi ngi noonu. Forum du justiciable nee na dafa saisir groupe de travail bu kuréelu mbootaayu xeet yi ci détention arbitraire. Moom noonu la ko jàppee. Nee na dinañ saisir jamono joojee haut commissariat bu des droits de l'homme, haut commissariat des droits de l'homme bi, ngir nag ñu wax ci lu nu mel. L'État du Sénégal est en train de violer un principe fondamental qui est le droit à la santé. Ndax nag nit ki même boo caabi bu la caabi féete ginnaaw, wax fa dëgg, wér-gu yaram nag war nañ ci bàyyi xel bu baax. Te bu ñu demee ba lay évacuer, ñu naan dee nga am deewoo, sa place nekkatul kaso ba nag. Mi ngi tribune yéene kay daal dinay dikk ci lii nga xam ne Mamadou Fofana ñëw nañ ci démb ci tës mu di 15 borom ñaari tur yii. Ndekete yoo am na si koo xam ne dafa am daa. Waaw, am nañ nag retour de parquet, mooy kañ doon wax ne am na ci benn sëriñ bu ci bokk. Waaw, xam naa turu sëriñ. Donc am na si koo xam ne ndekete jàngoro yi sida baa ngi woon ci moom. Ñu dikk ba tey ci tribune yéene kaay, Thiaroye 44, quand l'école sénégalaise fait corps avec son histoire. Parce que nag démb dafa am benn cours boo xam ne leçon boo xam ne ci école yëpp lañ ko joxe ndoo, ngir nag fexe xale yi mën a xam bu baax Thiaroye 44, histoire u tirailleurs yi, muy lu am solo, initiative bu am solo. Le cinquième anniversaire du mouvement Ñoo Lank à Paris, Babacar Justin moo nekk nii bu Gëm sa bopp. Waa Ñoo Lank sa Paris nee nañ les acteurs appellent à des politiques publiques plus inclusives. En tout cas ñoom loolu la ñu bëgg. Waaw, jamono joojee nag président Macky Sall, Sall ngaari lam tooro. En tout cas ñoom waa APR ñu ngi célébrer seen 17 ans. Le message de l'ancien président Macky Sall aux militants, dinaa ci ñëwaat ci yéenekaay bi. Ñu des ba tey ci li nga xam ne moom mooy Thiaroye 44 gi démb ak président Bassirou Diomaye Faye, les anciens combattants haussent le ton. Mi ngi ni le Sénégal réclame justice. En tout cas ñoom dañoo gis ne ba tey justice bi li ñu ci doon xaar des na ci mbirum tirailleurs yi. Les Échos, marché de construction du service de médecine du travail, En tout cas waa ARCOP ñaf nañu mbéj port autonome bu Dakar. Ah, noonu lañ ko dindee di. L'ARCOP gifle le port autonome bu Dakar. Lu waral loolu? Benn marché bu ñu jàpp ne kon irrégulièrement accordé à LB Service pour plus de 520 millions. Ñoo ngi xaar nag tontu Waly Diouf. Irrégulièrement accordé. Donc nag ñoo ngi xaar tontu Waly Diouf Bodian, comme moom ku wax mu tontu. En tout cas ARCOP daal dëj nañu waa port autonome bu Dakar seen ab ànd. Mi ngi marché boo xam ne niñ ko joxee tegul ci yoon. Waa LB Service ñu xayma ko ci 520 millions. Loolu moom dinañu si gindi. Extradition, réciprocité dans l'échange de ressortissants, en tout cas les limites des propos de Sonko. Xam ngeen Sonko bi mu taxawee Assemblée nationale doon wax ci mbirum Guinée-Bissau, coup d'état bi, ak na mu jàppee na mbir yi deal la wala complot la wala lu mu ci manti doon. La chambre d'accusation, passage obligé pour avoir un avis favorable. Le président de la République décide en dernier ressort après l'avis favorable. En tout cas waxam joojee ak lu mu jur yëpp, yéenekaay bi di Les Échos dikk na ci. Le Soleil yéenekaay dafa daal di ñëw ci anniversaire up li nga xam ne moom mooy faatu bakken gu sakkan ga amoon ca camp bu Thiaroye, sunu maam tirailleurs yi. Au nom du souvenir, le président Bassirou Diomaye Faye nee na le combat des tirailleurs pour la justice et la dignité ne s'effacera jamais de notre mémoire collective. Ñoom dinañ ci def lépp lu ñu man ngir nag dëgg gi daal di feeñ. Source A, les bourses, une vraie bombe. Moom lañ doon waxtaanee sànq. Budget du ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, ministre bi finalement mujj na nag nangu, delloo na avance, nee na dinañ ko tàmbalee fay tey wala suba li nga xam ne moom mooy bourse yi. Le ministre des Finances, 98 milliards ont été dépensés en bourse entre septembre 2024 octobre 2025, dont 90 milliards pour les bourses nationales. Sénégal paie 16 mois de bourse pour une seule année universitaire, soit 28 milliards de francs CFA payés indûment chaque année. Waaw, du li lañ doon fay chaque année da moo soppeeku. Étudiant yàgg nañ fayeeku bourse di. Ah tamit explication bi yëpp jaru ko. Ah waaw.
Yéen boo leen dindee bourse étudiant, léegi lan ngeen di proposer étudiant?
Xanaa ndimbal.
Ah il faut le.
Comme te aide boo xam ne benn yoon nga koy jot ci at bi.
Non mais.
Aide bi nekkul woon 60 000, xaw ma ñaata. Bariwul woon de.
Aide bi waaw, 60 000 te Abdoulaye moo ko institué.
Waaw, étudiant da nga koy jàppale. Mooy l'élite du ëllëg.
Non, d'accord sax, bu ñu nee nañ xool bourse yi peut-être les plus méritants. Mais léegi xanaa léegi da ngay proposer dara à la place.
Ah de, proposé gu ñu dara de. Mi ngi bii tamit, mi ngi ni jot na jàll sax, defe naa tës tës nag. Yéen wax ngeen lépp. Benn taalibe bu doon yalwaan, 20 lañ ko bëggoon, lañ ko naxee daal di koy tëddee. Mi ngi nii benn, mi ngi nii de, benn waay 20 la ko naxee tëddee ko. Xam nga feebar bi moom, wax fa dëgg, kenn xamul lii la. Point Actu, CNRA et le procureur s'érigent en bouclier. Mi ngi nii. CNRA nag mere nañu Cheikh Bara Ndiaye bu baax nag, ndax kàddu yow mu yëkkati sa Walfadjri ba yóbbu, yónnee nañu bataaxal waa Walfadjri. Bara Ndiaye nag moom tontu na leen, xam nga rek ci façon am, jaruñu ciy tardé. L'évidence yéenekaay, Thiaroye 44, quand l'école sénégalaise fait corps avec son histoire, mooy leçon bi nga xam ne ñoom ñëpp dañ leen ko doon jàngal daanaka démb ngir sunu doom yi ñoom it mën a gindeeku ci Thiaroye 44. Bourse universitaire, le gouvernement face à une crise persistante. Bee boo ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax suñu étudiants yi finalement ñoom it démb gannaaw ba ñu yëngu-yëngalee, jox nañu leen wala temps wax nañu leen ne kon dinañ leen fay seen bourse. Direct News, contrôle de vie des retraités, la logistique ne doit jamais dépasser la dignité. Xam nga ne fii moom boo xasee ba dem à la retraite, dañuy foog ne pare nga, alors que ne nag foofu nga gën a yittewoo ku la taxaw, ku la jàppale. Ndax nag fii Sénégal sax gis nañ ci retraité yi bari ñoo yor kër yi ba tey. Seen pension lu muy néew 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 néew, ñoo yor kër yi ba tey. Bari na ci de, parce que xale yi da ngay judd retraité. L'Observateur, trafic de faux billets de banque, un ex-agent de police tombe avec 1 million de dollars. Mbirum raxasum koppar ak faux billets, benn koo xam ne agent de police la woon, ñu jàpp ko, fekk ci moom 1 million de dollars. Réew mi fii la tollu. Grève université ba bu Cheikh Anta Diop démb ba Fanta Siro fasanteeg sikkim gi. Xam nga étudiants yi sànni jamra lañ ko tuddee, wala ñu ne ñoo ngi dem barkeelu ji temps yi ñuy nekk ay étudiants. Nee nañ cinq policiers, bokk na ci benn officier boo xam ne jël na ci ay gaañu gaañu ca xeex ba. Am na étudiant boo xam ne daanaka loxo ba dafa damm. Am na si koo xam ne it ay blessé la ñu wax, blessé léger du côté des étudiants. Yéenekaay bi tamit daal dinay dikk ci xeexoo ba amoon démb sa Ju kawe joojee. Le Dakar waa sax foofu la génne. Ah, le campus universitaire en ébullition, tàngoon na lool démb sa université Cheikh Anta Diop. L'État calme le jeu. Le début du paiement des bourses, nee nañu tey jii la ñuy tàmbalee fay li nga xam ne moom mooy bourse yi. Doumbouya, feuille de route et leadership, le regard d'Amadou Diop. Li ab téere la bu nga xam ne dañu ko génne. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Dikk nañu également si lii quotidien, la direction des bourses paie ce mardi. Kon nag finalement tey ji la ñuy fay li nga xam ne moom mooy la ñuy tàmbalee fay bourse yi. Mu ngoog, ñu jàll ci Le Témoin, ci coowal dossier QVS ak société Nouvelle Ville. Xam ngeen ne ci premier ministre bi mu taxawee, dafa mel ni ku wax ne kon waa QVS wala site bi nga xam ne fa la waral coow li, mi ngi féete sa Kër Moussa. En tout cas waa société Nouvelle Ville ñoom génn nañu di fàttali ne kon site ba mi ngi féete sa Diass. Décret 2010 la boo xam ne nii président Abdoulaye Wade moo ko yëkkati woon, xaatim ko atum août deux, weeru août atum 2010, daal di leen koy jébbal. Ñoom ñu def ko titre foncier. Kon nag ñoom ci boppam, site boobu ñu xam ne moo waral coow li, ñoom waa société Nouvelle Ville ñooy boroom. En tout cas QVS nag samp na fa, joxoon nañ ko délai ngir mu jóg, mu bañ, bëgg a continuer di samp. Ñoom loolu moom moo leen jaaxal ak taxawaay ki nga xam ne moom mooy. Waa QVS finalement ñoom nag loolu la ñuy weddi ba mu set. Ci Le Témoin nee nañ dossier boobee, mandatement pour expulsion QVS jotoon na am, waa gendarmerie ñu teg ko seen loxo, te ba fii fourage daal di xëddeen. Waa société Nouvelle Ville ñu ngi continuer di xam ne kon bërëb boobu ñoom la, te titre foncier lañ ci am, te mi ngi féete ca Diass, nekkul sa Kër Moussa. Ah, doy na waar de. Loolu la waa société Nouvelle Ville mënul comprendre nag, lu tax mu jël moom mu mel ni ku féetee waa QVS. En tout cas SNV, société Nouvelle Ville, ñoom daal dellu ñu ginnaaw. Jamono joojee nag, Le Témoin nee na après s'être réfugié en Guinée-Bissau, waa ji ñuy wax Sana Mandiang dafa demoon làqu ci Guinée-Bissau. Waa ji di Sana Mandiang mujj nañu ko teg loxo. Wa opération l'armée sénégalaise si la ñu ko tegee loxo. Suñu takk der yi, xam nga dañoo xarañ. Nee nañu ndekete yoo waa ji dafa bëggoon dem sa Gambie ngir yëngal nguur ga, jële fi Adama Barrow. Ah, Sana Mandiang mii war nañu ko lijjanti nag, parce que temps yi nag saa yi ñoom nañ génn leen ci ay coup d'état yi. Ah, Le Peuple quotidien, 17e anniversaire bu parti APR bii nga xam ne daanaka samp na si 12 ans, ñu ne Macky Sall a dépassé l'inédit pour bâtir l'exceptionnel. En tout cas mi ngi nii, def nañ le point. Passage Benno Bokk Yaakaar transforme à la tête de l'État a transformé comme jamais auparavant le visage du Sénégal. Ñoom defal nañ le point nag, xam naa defal nañ bilan bi, ay jaar-jaaram, li mu fi jot a liggéey ci 12 ans yi. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ak waa parti APR, seen anniversaire bi nga xam ne ñu ngi ci 17 ans. Waaw, du ay fo nag, 17 ans du ay fo. Mi ngi ñu ñëw ci Odia. Odia dafa ñëw ci sële ba yoon, daanaka moom laa ko tuddee. Ah, lii sële ba yoon la. Président Bassirou Diomaye Faye mi ngi jàkkaarloo 2029 ak fusil bi mu yor. Président Macky Sall mi ngi ci beneen yoon ba, 17 ans APR ak fusil bi mu yor moom it 2029. Ousmane Sonko ki ci ginnaaw kan la? Cheikh Bara Ndiaye xanaa wala El Malick Ndiaye? El Malick kan la? Moom moo nekk ci ginnaawam di ko bàkk moom. Kii Cheikh Omar Diagne la. Cheikh Omar Diagne moo ngi nekk sa wet ba, nee na de vrais tirailleurs du faux tape à l'œil pour une fois. En tout cas Odia foofu la génne. Ñoom ñëpp fu mu nekk 2029 la ñu teg bët, muy président Macky Sall, président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Aywa, lan moo gën a fës?